Waaw, day mel ni loolu moom dañ koo aadawoo di ko def. Mu mel ni fépp foo xam ni fa la taalibe yi ne dañ fay def waañ. Ndax sax boo xoolee sax jumaa ji amaana nii bërëb bi bindoo moo tax waañ yëpp ñu woo tënk leen fii. Waaye bu ñu noppee léegi nii rek dañuy daal di yëkkati mbana yi dem fekk mbooloo ma fañ ne. Loolu nag bokkul dara ak waañ wa nga xam ne moo nekk Grand Dakar fa sëñ bi dal. Nga xam ne foofu moom ñoom ñoo féetewoo bernde lépp li nga xam ne ñoo jëm ci goxu mu Kolobaan ak li ko wër. Waaw, loolu tamit beneen waañ bu mag boo xam ne boo fa demee sax moo ëpp lii. Ma nga xam ne moom lépp ma nga fa. Xar yaa nga fa, ganaar yaa nga fa, gëléem yaa nga fa, nag yaa nga fa. Foofu moom daal dara doyul moom. Fi mu ne nii moom boo xoolee lépp a ngi fi.
Ndax sëriñ bi moo ne woon ku dul fàttaliku doo sant. Ñuy fàttaliku ca tegum xeer mu njëkk ma. Mu mel ni amoon nañu tawfeexu fekke ko. Ci ndigalul Sëriñ Saaliwu moom Sëriñ Muntaxa mu ñëw tegoon xeer bu njëkk ba. Nu amoon tawfeexu fekke ko. Fanaa ne woon di togg. Boobu ba léegi sax noo ngi université waaye gënoon nañ fee féete ndaw. Àdduna di dox di dox ba lu mel ni amaat. Sëriñ Muntaxa Basiru moom xalif général des Mourides ñëwaat di teewee ci bërëb bii. Jëwriñ Mbàkke yu fay ànd ak Sëriñ Saaliwu ndigal cuun liggéey bii dénk ko lépp lu jëm ci wàllu bernde. Day mel ni cër bu fa mu newoon jugu fa. Ba tax na fekke gën ko fekkee ñun de tàbbi nañ ci, santaat nañ ci sëriñ bi te di ñaan moom mu gën fee yàgg te wér, moom sëñ Muntaxa Basiru, di ko ñaanal sunu xalif. Liggéey bi nag ni mu demee mooy ku wax bernde sëriñ bi moo nu ko jàngal, wax rindi ay nag yu bari te baax. Mu mel ni ñun sunu taxawaay ci loolu mooy doon ko saytu ca nag ya ba ñuy taxaw ci sunu xam-xamu vétérinaire, saytu nag yi, xool seen sellaay ak seen ndax lépp ak cant la tu ñun, te ak cant day lu gën rek lañ ca war a def. Ba tax na gannaaw bañ ko saytoo ca ba ñuy dund ba ñu tàmbalee lewetali nit, ànd na nag ñoom lewetal bi mooy équipe boucherie bi guddi gi yëpp ñun ak waa ministère de l'élevage amoon yebaloon nañ fi ndaw ñu ànd liggéey bi, ñu saytu lépp, ndawal li lépp mucc na ayib, ñu topp ko ba liggéey boobu sont na ba ndawal loole yi sóob nañ ko si cin yi, lépp a ngi suus.
Tawfeex ak taysiir, tawasul bu doy moom la ñu am tey. Namatuñu Serigne Béthio ndax Serigne Saliou Ndigal Thioune bég nañ bu baax.
Dañuy tari rek ndax lii tàmm nañ ko, jàngal nañu ko, nii lañ leen defal Serigne Saliou di ko fanaanee toggal ba bët set. Kon nag ñun tàmm nañ ko, waaye nag ñu ngi santaat bu baax ki nga xamante ne nag moom wax dëgg yàlla moo ñu boole ci lii, muy Serigne Cheikh Saliou ak Sëñ Mountakha. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di ñaan nag suñu borom fayal ñu Serigne Béthio.
Te lii li muy rëy rëy ba tey rek ci toqi toqi ndox yi la, ci pepp yi la. Kon jëf ji lan la? Santaat nañ bu baax Serigne Saliou, ñu koy ñaanal mu yàgg fi, ndax kat Serigne Touba woote xel yëpp bernde, ñu wax bernde xel yëpp dem ci doomi Serigne Cheikh Béthio. Ah, loolu kon moom mu jéewul puso bi mu réer ci loxoom, ndax Serigne Touba bu musaana woote bernde Cheikh Béthio la ñuy woo mu ñëw bernde. Tey bu fi tey bu ñu toogee gisatuñ Cheikh Béthio jëmm ji, doomam teew fi nekk fi, yoonu murit di ko yaakaar ci ay bernde, yaakaar ko ci li baayam daan jëfal Serigne Touba. Santaat nañ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax bi mu tegoo ci yoon woowu. Yàlla na ci sax, yàlla na fi Serigne Saliou Thioune yàgg lool. Ba pare moom mbégum ñëpp la, ñëpp ko bëgg, amul ku ko bëggul. Ku ko bëggul da ngaa nekk ci lu la neex rek, mais ñëpp a bëgg Serigne Saliou Thioune, rawatina xalifa bii di Serigne Mountakha moo ko gën a bëgg ñëpp. Kon santaat nañ bu baax a baax a baax a baax, sant Sëñ Mountakha saa su nekk mu ñëw Ndakaaru may ñu ñetti fan, yombul. Waa Ndakaaru sant nañ bu baax, sant Ndakaaru xat na lool.
Sëñ Mountakha gane see ñetti fan yéen gone Ndakaaru seen
Barki Serigne Touba sant nañ bu baax a baax a baax ci ñëwam fii ci Ndakaaru. Te yàlla na fi gën a yàgg mën a ñëw, yàlla na fi yàgg lool di fi ñëw sa at mu jot, mu yàgg fi lool ci barkib Serigne Touba. Barkib Serigne Touba.
Jërëjëf Modou Mbaye, comme ni ko ñëpp yéegee rek, kontaan rek. Waaw, ndax loo xam ne yaa ko waroon def, moom mu ñëw defal la ko ci gratuite. Barke borom Tuubaa, defuñu lu dul bég. Barke borom Tuubaa.
Waaw, comme nag maanaam moom liggéeyum Cheikh Béthio bi moom lay continuer nii, looloo waral tey maanaam mu taxawal waañ wu réew yi. Waaw, ñun waa Daara Ndaw Serigne Saliou ànd liggéeyal borom xel ko, kon tamit maanaam ci ndox mi tey lañ féete. Waaw, maanaam daal jàpp nañ ni gan gu fi ñëw daal ganuk Serigne Touba la, te ndem ñun ñooy ndaw yi Serigne Saliou yi, jàpp nañ ni daal maanaam gan gu fi ñëw maanaam ñoo la war a teral.
Di santaat rek ci bis bi nga xam ni yëngu yokku la. Serigne Touba Moo wax ca bayit ba ni Tuubaa li ñeel na. Tuubaa texe la. Li mu ne ñeel na. Ñu ne ko mu ñeel, mu ne ab di ab jaam. Ban jaam la ñeel? Murit bi la wax, jullit bi. Ban jullit? Mu ne ngir ñu xam ne nag ñooñu dañoo ay jullit lañu, lëw moo naka ñoom. Mu ne bi xitmatin dañ may liggéeyal. Te tey ci lii lanu ne mooy xitma. Nga xam ni ci lii boo ci nekkee, booy liggéeyal sëriñ bi, bu saxal xol, bu sax xol xatee, dañ koy ubbi di ko yokk te doo ko yëg ngir liggéey bi. Bu say jikko rafetul ci ne gi ci ne di sonn, dañuy soppi jikko yi di def ay jikko ju rafet ngir darajey bis bi, liggéey bi. Liggéey bi boo ci nekkee ci xitma mooy dañ lay xubbi, buñ lay xubbi it dañ lay yéege. Daal di ne aw biw bin doog a indi ak bëgg. Nga xam ni Sëriñ Tuubaa nee na diini ya xubbullaahi, sama diine yi bëgg Yàlla. Aw hadiyaati, joxe addiya koppar ak leneen ak leneen doog a yegsi. Kon bu sëñ Muntaxa Mbàkke dee ñëw di Sëriñ Tuubaa, bir nanu ni Sëriñ Tuubaa gane si Ndakaaru. Bu yegsee ñun ñu am ci ndigalal Sëriñ Saaliw ndigal loola sunu tawféexa.
Serigne Saliou Thioune ndigal fi mu teg tànkam foofu képp la, ndax maam Serap Fall moo ne woon ah doom bu ngeen demee ba gennu jamono àgg ci Yàlla dina jafe, waaye ñaar dina ko joxe, joxe ndab ak nangu tuuma. Ku dëkk ci réew mi mbaa nga nekk biti réew xam nga nu ci Cheikh Béthio Thioune meloon. Kon sëñ Saliou ndigal Thioune bu ñëwee teg foofu tànkam, xolu murit yëpp day daal di sedd. Ñu xam ne kat yoon wi ku yokkul da ngaa wàññi, ndax yokku la baaxoo. Kon dañ koy ñaanal moom sëñ Saliou Thioune ndigal suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi te ànd ak wér te ànd ak murit yi, te xam ne lii mu sumb ndam la ciy jëlee ci barke Al Muntaxa borom mbég mi. Murit yëpp kontaan nañ, ñu ngi ci waañ bi, liggéey bi jàppandi na ni ko sëriñ bi bëggee woon, ndongo yi defe nañ ko sunu kawe sunu njort. Ñu ngi ñaan gan gi jeexee ci jàmm ak salaam, tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, organisation bi day li si jiitu, ñun dañoo doon ay taalibe tey organiser kuréel gi noo xamante ne bii dañoo am ay waañ, waañ yi am ay jëwin, jëwin yooyu am benn jëwin buy coordonné jëwin yooyu yëpp muy Mouhamed Mbacke, moom mooy jëwinu waañ yëpp. Kon loolu yi moom lépp loo xamante ne bii gis ngeen ko fi moo jëwin yee ko àndandoo ak mboole seen mbokku taalibe yi sous la supervision des coordonnateurs du kuréel universel Ousmane Fall Sarr et universel Ibrahima Mboup. Moom ñu taxawee nii ñu ko taxawee, ndax soo xoolee li fi ne si mbana togg nañ fi ñeent façon ñam, lu mel ne añ yi ay ceeb, togg nañ ceebu ndawal, togg ceebu ginaar, reer bi tamit def nañ ay tufe, def ay ganaar. Kon loolu doon ñeent façon yoo xamante ne bii wax dëgg fa Yàlla moom am na solo, lépp ngir tertu gan gi ñëw di sëñ Mountakha Bassirou.
Waaw, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di sant sëñ Touba, di sant sëñ Mountakha, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi moo am gudd fan te wér. Kontaan nañ ñun murit yëpp, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg ñoo taxaw. Gis nga bi mu fi ñëwee ba léegi taw beeg yëpp macha allah, ñun waa neex rek, lépp mi ngi fi, loo xalaat mi ngi ci biir, lépp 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 dañoo lekk ba suur, lépp a ngi fi. Waaw, sant sëñ Touba rek, sant sëñ Touba rek.
Bu fekkee ni lii nga xam ne moo xew, nga xam ni jullit yëpp a ko bokk, murit yëpp a ko bokk, Cheikh Mountakha dikkam ci biir Ndakaaru ñëw ci jumaa ji di Masalik, jullit yëpp daje fi, murit yëpp daje fi, ak ñi nga xam ni sax day mel ni dama naan islam gépp daje fi. Waaw, loolee nga xam ni moo jëm ci wàllu xéewal yi, nga xam ni buñ doon wax dañuy wax mooy surru yëf yi, ñu jox ko Serigne Saliou ndigal. Diiru bin ko joxeeg léegi moom Serigne bi, képp ku ko miin mbaa nga miin jotaayam xam ni lii rek lay waxtaane, waaye nag jox nañ ko yoon wu mu miin, yoon waaw, yoon wu mu xam, yoon wu mu miin, yoon wi nga xam ni baayam da cee yar ak njabootam mooy lii. Loolu nag li koy wane mooy lii nga gis, amul benn cantaakoon boo xam ni ñaari fan, xam nga ngan li dañu ni woon àjjuma lay tàmbali jëm samedi jàpp dimanche, waaye fii may wax ak yow depuis bi mu jotee ndigal léeg loolu, bis bu set gaa yaa ngi ci terrain bi, bis bu set. Li fi xew démb ku ne ko gisandoo, maanaam ñun démb la ñu tàmbali ci defari xéwal di ko joxe, fi mu ne noo ngi ci tey, bu subaa ci la ñu ne Gannaaw suba ca la nuy ne. Fekk sëriñ baa ngi fi, nu ngi ci.
Waaw, xam nga waañ yi ñeenti waañ yu mag la. Am na waañ yoo xamante ni menu bi kenn ku ne ak li nga def. Fii tey boo fi ñëwee, waañ wu mag wii di waañu Sikaab, ma ànd ko ak Thiès ak waa Touba ak waa Ngéejaan ak waa kër Serigne Khadim Thioune. Waañ wii tey togg na ñaari façon, def na tufe simple, def na vermicelle bu ànd ak ay ganaar. Boo demee beneen waañ di nga fa fekk beneen menu. Nii la ñu doxalee ngan gi. Saa bu ñu xëyee rek bernde au niveau. Waaw, ñu ngi ciy santaat bu baax a baax, di kontaan, di ñaanal sëriñ bi mu gën a bari ay ndam.
Barki Serigne Touba, santaat nañu sëriñ bi ci teewe gii ñu ko teewe ak ndigal gii ñu jox sëñ Sall ndigal ngir mu bernde ñi fi ñëw jóge si tey, muy ak cant gu rëy, ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér.
Jërëjëf jëwriñ Abdou Gueye Touba Paris.
Najeytani min makri ahlil makri falaka min ni dawaamu sukri, di baytu sëñ Tuubaa mu yelle la ko lay nag. Yëg nañ loolu, gis nañ ni daal sëriñ bi moom set na ci pexe yooyu set yi, te it ak cant rek a war nag, ndax bu fekkente ni woote nañ liggéey bu toll nii, ni àddina toll, murit yi nga xam ni ni ñu toll ak li ñu mën, nga xam ni ku ci ne sa yitte yëpp mooy liggéeyal sëriñ bi, ñu jël liggéey bu toll nii jox ko sëñ Saliou ndigal, sëriñ Béthio moo am ndam. Ndax moom xam naa ni ndigal yëpp neex na sax, waaye sëriñ bi ak Masaalik moom dafa mel ni moom la ci sëriñ Saliou waxoon rek ba mu diglee ne nañ ko wax sëñ Mountakha taxawee ko, te ñu wax ko Cheikh Béthio yëgal ko ko ngir taxawaay yi boobaak léegi ci teg xeer ba ci ubbiteg jumaa ji ba tey jii sëñ Mountakha ñëw fi ngan, sëñ Sall yore bernde yëpp di ko doxal. Te tey lii fi nit ñi jëf ci wàllu liggéey bi, ku la ni woon mën nañ ko sax, xam naa ni sëriñ bi tëlewul dara, waaye ñun ñuy yàgg ci liggéey bi am nañ ci mbett, ndax biig ak tey mbana bu teggeeku beneen tege, ñii ñu ngi ci añ yi, ñii ñu ngi ci reer yi, ñii ngi ci café gi, lépp luy bernde rek nga gis ni waa kër sëriñ bi ñoom ci seen loxo la ne. Loolu nag cant gi gën a rëy loolu ci ñun amul, ndax tey bu fekkonte ne drapeau la, drapeau bernde yi ñun moom la ñu war a samp, mooy cant gi. Sëriñ Saliou ko leeral wax ni cant bernde, bernde rendi, togg ñam yu neex te bari di ko joxe te doo ci am xëj ak seen. Buñ demee nag ba identifier ñu ci biir mbooloo mi, xam ni mooy suñu liggéey di suñu ndigal, amal nañ ci cant gu rëy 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 sëriñ bi. Tey ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér.